Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ku baax kuy faj fajum cosaan ak a defar produit yu baax. Kooku la ñuy wax Seex, borom produit yu baax yi. Yow miy jigéen wala ngay góor, nga feebar feebar bu la jaaxal lool, dawal nga seeti Seex. Boo seetee Seex, mu tàggale la ak moom. Yow miy góor, da nga amee néew kattan te mu jaaxal la loolu ba munoo dara si néeg, dawal nga seeti Seex. Sa biir rëy nga bëgg mu wàññeeku, demal nga seeti Seex. Ngay góor, sa awra ndaw ba munoo si dara, yokkum awra kenn sutu ko fii si Sénégal. Ngay jigéen bëgg say fes génn ak say ans, demal nga seeti Seex. Mi ngi produit yu boo xam ni bu la ko joxee, boo ko si diwee, say ans day génn, say fes génn, say pato cornel génn. Boo solee baa wala robb, sa forme nu fang. Prise de poids, Seex moo si aay, maanaam nga bëgg a wàññi sa poids yaram. Karaw guy ruus, Seex moo si aay. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, moo xam nga amee mauvaise haleine, maanaam gémmiñ guy génn xet. Ngay jigéen nga bëgg sa jëkkër jox la bopp, nopp la lool, Seex moo si aay. Wala ngay góor nga bëgg sa jabar nopp la. Yow mi nga xam ni dangaa amee drépano, demal nga seeti Seex. Nga amee tànk yu miti di la sonal lool, tension, Seex moo si ay. Diabète, Seex moo si ay. Nga amee ngelawul seytaane, demal nga seeti Seex, mu tàggale la ak moo. Xale buy tiit guddi, Seex moo si aay. Ngay góor ñu takk la xala, boo seetee Seex da koy dindi si une minute. Yow mi nga xam ni dëmm dalaa jàpp, Seex am na cuuraay boo xam ni bu la ko joxee nga suuroo ko, day daal di jëfu. Ngay jigéen bëgg jëkkër, demal nga seeti Seex. Yow mi nga xam ni da nga amee prostate, boo seetee Seex, jooni jooni da koy dindi. Bëñ buy metti, Seex da lay tàggaleeg moom. Nga yore asthme wala enzyme bu metti lool wala estomac cet, Seex da koy dindi. Nga bëgg a ubbeeku wala nga bëgg bayre, ku la gis sopp la, boo seetee Seex daal di tàkk. Biir buy miti wala bopp buy miti, boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Seex a ngi noonu dab seen bànneex ak bëgg ngeen wér rek mooy li koy teel. Jokkoo ak moom si numéro téléphone yi muy 78 116 15 48 wala 78 475 06 06 wala 70 592 93 94. Seex a ngi noonu, képp ku si jokkoo ak moom, moo xam nga bëgg ku la jaay produit wala nga bëgg a faju fajum cosaan, boo seetee Seex mu tàggale la ak lépp luy sa jàngoro. Seex a ngi noonu, dab yittee askan wi rek mooy li koy.
Xabaar yi la ñu leen di baaxee tey si aljuma ji yemook benneeli fan ci weeru avril, ma di leen dalal jàmm. Coowal mi Sénégal jeexagul nañu ko yaakaaree woon gannaaw la takk der ya tënkoon ba boucler dossier ba, ndax biral nañu ni njumte da caa am. Daañu leen xamal la ko waral. Daañu dikk ak yéen ci xabaar ya jotoon siiw di biral ni Bass Jaxate dafa génn àddina, doomam bu góor nag àdduna ca. Ci digg xabaar yi daañu leen xamal la cay ay kàddoom. Soxna sa yeewoon ay doom yi ko doon sëy ak borom këram Mariama Mané ci turam, placé nañu ko sous mandat de dépôt ba mu jot a wax ak l'enquêteur ya. Ndëgër laayu gu mat sëkk la ñu nemmeeku ci Ahmed Aïdara gannaaw ndogal la CNRA jël ci émission ya muy amal ca Sen TV ak Zik FM. Tàggat yaram mu di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Lu bees juddu na ci coowal Miss Sénégal 2020. Procureur de la République delloo na dossier ba sûreté urbaine ma ko bouclé woon ba jébbal ko parquet ba. Ndogal la ministère public ba jël nag, la ko waral moo di ne takk der yi dañu juum ci l'enquête bi. Les Échos di ñu xamal ni sûreté urbaine ci mbiru viol bi la ñu rek ko doon dox, te procureur da leen waxoon ñu jublu ci apologie wu viol ba ñu doon dut baaxam Amina Badiane may doxal jongante Miss Sénégal bi. Moom mi leen nag daf fi waxoon ni ku ñu sàkku yow la neex ba mu yàddu ci kàddu yami Sénégal 2020 Ndeye Fatima Ndione waxoon. Kuréelu jigéen yu bari ak Jamra dañu tegoon plainte ci ndodi Amina Badiane ci la mu soofantal viol. Niki noonu procureur saisir sûreté urbaine ngir ñu leeral ndax loolee dëgg lam déet, waaye takk dere nag sukkandiku ci viol bi. Sûreté urbaine tënkoon fi ne sax la Miss Sénégal 2020 wax dara amu ca, mu di woon ndam ci Amina Badiane, waaye nag procureur de la République delloo na yëf yëf fa mu tàmbalee woon. Procès ba ñeel tueur yu ba fa Bayot ma ngay wéyal yoonam ca chambre criminelle u Ziguinchor. Taskatu xabaar wi di René Capain Bassène taxawal nañu ko niki démb ci alxames gi ca baax ba, mu di ñaareeli yoonam. Dañu ko dut baaxam nag ni moo yoonal carnage ga am juróom-benneeli fan ci weeru février atum 2018 ba 14 nit ñàkkoon ci seen bakkan. Moom nag nee na takkewul te it laalewul ci lu ni mel. Libération di ñu xamal ni René tëkku na ni daal dana xaru suñu ko saxee rek ca la ñu di ko jiiñ. René nee na ba kawteef gi am ma nga woon rek stade, dafa set wecc, ba tax na rek bu ñu ko tegee daan dana xaru. Kuréelu la Maison des Potes daal dinay jébal plainte teg ci ndoddi Éric Zemmour. Ña ngay toppee candidat bi le nag ci kàddu raciste ya mu biraloon. Ni ki démb ci alxames gi la ñu jébal plainte bi ca taabalu procureur de la République bu tribunal judiciaire u Paris. Maître Babou Ousseynou ak Slim Ben Achour ñoo ko jottali. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur mi ñu baaxee xabaar wi, plainte ba soxalul Éric Zemmour dong, ndax chaîne CNews ba jàllale kàddu ya dana wuy ji. Moom Éric Zemmour daf ñu woon rek sénégalais yi ñoo di délinquant ya leen rax, tegoon si ne rek suñu ko falee dana leen delloo seen dëkk.
Dëkk loolee jugloo woon ñu baax yi ba ci nguurug Sénégal gi, gannaaw ba ambassadeur réew mi ca France defee communiqué doon métit lu ni mel. Ahmed Aïdara fasul yéene dellu ginnaaw liggéeyam bi la CNRA bëgg koo tere. Fa mu ko teg nag weesu na daan ya ko Babacar Diagne ak ñooñam bëgg a teg, mu lalu rek ci émission yi ñuy wax ni mi ngi di ko amal ca Sen TV ak Zik FM te du ko jaarale ci yoon. Gannaaw ba ñu ko teree nag, Ahmed Aïdara tontu na leen di xam ne ci ay kàddoom naan génnuk CNRA bi dafay wane ni rek xamuñu ni fonction wu maire dafa éphémère te liggéey mooy dundal nit. Moom nag nitu média la te moom lay mës a doon, te it dara du tax rek mu bàyyi passion wam. Muy woyal di gërëm patron wam Bougane Gueye ma jëlub ndogal ci ndigalu CNRA bi. Nee na nag su ñenn ñi yaakaar ni salaire moo leen di dundal, dañuy nax seen bopp, ndax ci local yi dafa jëloon ndogalu rek ne su gañee day dugal salaire am ca jëf yu baax te ña mu ko jox xam nañu seen bopp. Bamtuwaat na rek la mu waxoon laata local yi ne ak résultat bu mën a am dafay woyal liggéeyam, du ko mës a bàyyi. Mbir mu doy waar la ñu doon àtte ni ki démb ca tribunalu Sédhiou, ma nga xawee nag ca Bounkiling, gën kaa jege rek ca Njamkuta. Ni ñu ko L'Observateur di xamalee, ab professeur éducation physique la ñu fa teg loxo di ko dut baaxam ni dafa ëmbal élèves yu bari, rawatina rek ñu di ay mineur. Kenn ci gune yu jigéen ya nag doomu naataangoom bii di Abdoulaye Cissé la. Moom mi la nag nee na waa ji yemul ci gune ak Sédhiou ya dong, ndax ëmbal na it ñu bari ca diwaanu Thiès. Dàkkat nañu àtteem ba 7 fan ci weer bi ñu nekk. Mariama Mané placé nañu ko sous mandat de dépôt ca Kaolack. Àllarba gi di ñëw la ñu ko fas yéene àtte ñeel violence ak voie de fait sur mineur ak itam collecte illicite de données. La ñu di ko toppee mi ngi lalu rek ci la mu filmé ñaari xale ya mu yeew di leen saaga ci kanamu yeneeni gune yu seen xar kanam feeñ ca vidéo ba. Mariama Mané dafa jël la mu vidéo yónnee ko yaayu gune yooyee, kenn ki ay atam toll si 3, keneen ka 4. Mbir maa nga amee ca Nioro. Gendarmerie wu gox ba nag ñoo ko teg loxo. Mu doon leen xamal ni yaayu gune ya la bëggoon tiital ndax borom këram la doon sëyal te da ko sonal ci néegu sëyam, donte nag gone ya amuñu benn gaañu gaañu ci seen yaram yi. Mariama Mané la ko ci mën a fekk bëri na. Àllarba la ñu koy àtte ca tribunal des flagrants délits wu Kaolack. Doom ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, Baye Mbaye Niass MC, delsi na rek ci coowal viol ga dox diggante Adji Raby Sarr ak njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko. Kilifa diine gi nag nee na dossier ba dara new ca, complot la rek gu ñu tëral te ndayu mbili ga di Adji Raby Sarr moo ko xamal ci gémmiñam. Baye Mbaye nag waat na ni Adji Raby Sarr moo ko xamal ni la mu nekkee ay waxi neen la. Kàddu yooyu nag mi ngi biree rek ci ab audio bu ñu tasaare ci réseaux sociaux yi. Teg si soñu na rek ci ab koppax gu ñu ko bëggoon jox, waaye moom nee na ci dëgg lay féete ndax mooy njëkk te mooy mujj. Ay signaux wu rajo Zik FM ak télé ba Sen TV bu groupe des médias dañu leen coupé woon rek nañu ko nemmeeku woon alxamesu démb gi. Conseil national de régulation de l'audiovisuel, CNRA, ñu dëggal xabaar wi jaarale ko ci ab communiqué. Babacar Diagne ak service am nag di firnde ndogal lu ni mel si rek non respect wu mise en demeure ak rappel à l'ordre yu bari bu conseil ba amal ñi revue de presse yi Ahmed Aïdara may meeru Guédiawaye bu bees bi di def. Ci réseaux sociaux yi nag, Bougane Gueye Dany may directeur général groupe de presse ba doon na fa biral ab dictature teg ci ndodd njiitu réew mi Macky Sall. Ab jula moo ne woon ci camion ngam doon bawoo Ziguinchor ngir dem Gambie jëndi ay marchandises, waaye nag Les Échos di ñu xamal ni rek ay defkatu ñaawteef yu ngànnaayu ba fees ñoo ko dogaale ci yoon bi, yóbbu ci moom rek ay millions yu bari sax. Limba rek di yokku nag ñeel braquage yi nga xam ni mi ngi am ci diwaan boobee ba ñu tàmbalee opération de démantèlement wu base Salif Sadio yeeg léegi. Gannaaw ba ñu tasaaree nataalam ci réseaux sociaux yi di wax ni dafa génnaat dina, comédien bile di Bass Diakhaté daal dina ci àddu ci ab vidéo gu mu def. Wax na ni nag mi ngi ci jàmm bu baax a baax te di waajal lii di weeru koor gi. Xanaa rek di xam ne ni moom Bass Diakhaté feebarul woon te itam hospitalisé wuloon na ko ñenn ci site information yi doon xamle. Le Quotidien L'Observateur dal dinay amal dossier bu gudd jëm ci coma, maanaam daal lay wax rek nit di nekk ci diggante dund ak dee, ba jot ci ay témoignages yu bari. Bokk na ci ñoo ñee Ousmane Dandio, toll rek ci 22 at. Moom mi le nag dafa defoon accident gu metti ci tali Fatick bi 21 fan ci weeru avril. Ay waay juróom nag demoon rek ba amatuñu woon yaakaar. Nee nañu daal da daan tëdd rek du yëngu diiru 20 fan, na ko baayam di fàttaliko. Daanaka ta ngi nii nag ba mu defee accident geek léegi, waaye Ousmane xel ma daa woy di nëx. Ay njegeñaaleem di xam ne naan soo waxtaanee ak moom rek da ngay xam ni léppam ñëwul, ndax rek fàttalikutul dara ci la mu weesu ba ci accident ba ko yóbbee lu ni mel, xelam da caa génn. Artiste musicien bi lee di Mame Ngor Diazaka ne woon lu yàggul dara candidat ci élection municipale ya ca Rufisque, la ñu ay xabaar di xamal ni way juróom bu jigéen Adja Ndeye Dior Mboup moo génn àddina. Ma nga tolloon ci 87 at. Ñu dippee woon ko ni rek soxna su jàmbaare lool. Dafa nag tawatoon. Dakar Buzz ngi koy ñaanal suuf sedd si kawam tey ñaanal njabootam borom bi may leen xoolu muñ. Cour d'appel lu ndax dal dinay jël ndogal ci recours ya kuréelu kujje gi dugaloon. Dal dinañuy nag dissoudre ay bureau municipaux wu Daara te secret war Ak conseil départemental Linguère la ko waxal di non respect wu parité ba mu jëlu kuréelu jigéen ya rafetlu. Ñoom ñi leen nag dañu doon ñaxtu ci la ñu leen seppi ci installation bureau municipaux yooyee. Bu nu sukkandikoo ci Jami Sow nag, delloo nañu jigéen ña ak yelleef. Taawu comédien bu siiw bile di Bass Jaxate, gannaaw ba ñu waxee ni baayam dafa génn àddina, dafa ànd ak mer gu rëy. Moom Serigne Modou Jaxate, ci ay kàddoom muy wax ni ci réseaux sociaux yi la yëgee xabaar wi, mu di rek lu tegewul, maanaam du dëgg. Kilifa gaa nga ci jàmm. Ñenn ci famille bi sax dañu waxoon ni dañuy teg plainte ci ndoddi ña joxe xabaar wi, waaye suñu leen toppee duñu am seen jot ci bopp. Mi ngi nag ñaawlu jëf ji, ndax nee na journaliste dëgg du jëfee nu ni mel. Bàyyee na itam bataaxal ndombal tànk yi ëmb ci ministère de la Culture ngir ñu bàyyi xel ña jiitu ci wile wàll, gën leen jox seen gëdd. Di fàttali rek ne Bass Jaxate mi ngi ci jàmm bu baax a baax. Teewoon na sax ci xew-xewu Journée mondiale du théâtre ba doon am 27 fan ci weer wi ca Théâtre national Daniel Sorano. Kii nag Alassane lay wuyoo, bokk ba tey ci ña L'Observateur jot a sekkal waxtaan, taataan ci ñoom ay témoignage ci ba ñu nekkee rek en coma. Alassane nag nee na noppam yaa doon xasan saay su sanguwaan ba noppi rek wala mu lekk ba noppi, mu daan nag jëfandikoo coton tige ngir mu dañ. Loole nag doon métti noppam ya, mu yéeg ba jàpp bopp ba. Médecin ya daal nee nañu ko loolee moo waral rek mu nekkoon en coma. Ay semaine jàll nañu muy door a xam la xew, mën a waxtaan. Alassane di ci dolli naan personnelu Fann bi ñoo ko jàppale rek ba mu tane. Dañu daan nekk ci wetam saay su ne, terewul mi ngi yëg ay métit ci loxo càmmoñ bi, ñaari tànkam itam dañu bañoon. 2 weer la toog door di tàmbaliwaat liggéeyam, waaye lu mu def rek day bàyyi xel ne ci coma la jógee. Élément yu commissariat urbain bu Rufisque taxawal nañu ni ki démb ci kanami procureur bu tribunal de grande instance su gox ba ñaari sàkkukat ya ak rek moom taxi clando ba, mu di woto ba defkatu ñaawteef ya doon jëfandikoo di amal lu ni mel. Gannaaw ba ñu tegee loxo gang ba nag, takk der ya dañu dem ca Bambilor fa ñu sampe ngir amal fa perquisition. Foofee la ñu doon dugal rek ay soxna, daan leen tëkkoog paaka, ku sàkku jox sa morom. Takk der ya fekkoon nañu fa ay jumtukaayu jigéen, lu ci mel ne ay greffage, ay slip, ay fer ba ci ay bouteilles yu sàngara. Loolee di firnde ni rek defkatu ñaawteef ya foofee la ñu daan daje di mandi, bu ñu ca noppee dugg ci seen taxi clando ba dem wëri jigéen. Ci kanamu l'enquêteur yi nag nangu nañu la ñu leen di toppee ba sax yoole seen chauffeuru siruman ba police di wax jamono ji te gisagu ko. Ci xabaar yi ñu mujj am sax si moom, wax nañu ni génn na Ndakaaru ba dem làkku ji ci ab gox bu ñu fësalagul, ndax kat la ñu nekk ci l'enquête bi. Ba xabaar yi siiwee nag, ay victimes yu bari dañu dem rek ca gendarmerie wu Sangalkam, yaakaar ni fa la ñu nekk, waaye daal takk der yi doon leen yebal commissariat urbain bu police Rufisque. Bu ñu leen wanaleeg defkatu ñaawteef ya nag, dañu leen xàmmee, ñenn ñi sax doon jooy. Policière ba ñu sàkku nag ab agent wu GMI bu 16e compagnie la. Ab opération la bawoo woon civilu dugg rek ci taxi clando wu gaaya te xamu ko. Ñenn ñi nag nee nañu kenn ci defkatu ñaawteef yooyu le da doon fayu ci la ko takk der bi bañal ni du génn ak moom. Ay naataangoom àddu nañu ci mbir ma di ko métitlu te kay seedeel ni daal nit ku dal. Gannaaw accident bu benn naataangoom defoon ba ñàkk ci bakkanam, ca la jógee nag nekkatul, ndax daf caa teewoon lu métti lii daal di ñëwaat rek dalu ci kawam. Commission nationale de concertation ñeel croissant lunaire danañu amal ndajep waxtaan ni ki gaawu gi 20 fan ci weer wi, yem ak 29e jour bu weeru baraxlu, ca RTS lay amee bu 19h jotee. Dañu nag waxtaanee weer wi ngir dëgmal bés ba ñu fas yéenee woor. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Sénégal dumaati na Égypte ca séance de tir au but na woon rek ca CAN bi, waaye bi la yoon nag mi ngi ñeel qualification mondiale bu football. Jongante yooyu nag moo doon dox diggante gaynde yeeg pharaon yi, rawatina rek ñaari staru Liverpool yi di Sadio Mané ak Mohamed Salah. Doomi Bambali bi nag jot na sekk waxtaan ak waa On Time Sport ci la mu nekk rek champion d'Afrique ba noppi qualifié ci Qatar 2022. Ci ay kàddoom muy wax ni football moo ni mel, am na ndam nag ñaari yoon, Salah ñàkk ñaari yoon, da ko ëpp chance dong. International Sénégal bi di woyal naan bég na ci la ñu rek jël Coupe d'Afrique des Nations ba pare qualifié Coupe du monde, mbëbët la gu mu amoon. Dolli na ci rek di gërëm supporters yi ndax dugal nañu seen loxo bu baax ci ndamu gaynde yi ci seen jël benn jongante ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Xamoon nañu ni nag jongante ba du yomb, waaye dañu dëggal seen bopp ngir dugal. Magazine francophone ba yëngu ci wàllu football 11 Mondial biral na alximis gi 31 ci weer wi liste joueur ya ñu nominé rek ñeel trophée wu meilleur joueur de la saison. Champion d'Afrique yi la di Edouard Mendy ak Sadio Mané bokk nañu ci 11 ya ñu nominé ci titre bi le. Turu gaynde yi nag ma nga ca liste ba. Sadio Mané, gannaaw ba mu newee woon lauréat wu 11 d'or atum 2019, ma ngay seenuwaat rek ak Liverpool ci saison bi ngir amaat prix ba. Niki noonu nag faaw Edouard Mendy ak Sadio Mané joxe la ñu am yépp ngir mëne ci saison bi. Seen ay fans itam taxaw leen yokku vote ya. Ñi ngi woy nag di yëy yàbbi ci jongantey Sénégal ak Égypte, rawatina la ca am yépp. Saër Seck may président wu Ligue Pro àdduna ca nag. Patron wu institut jàmbaar bi fësal na ay mbind di ci tontu penot may wax rek.
Ñu dugal ay daan. Sayer di ko xamal ni tàmmul di tontu way laa di àddu ci xeetu xabaar yu ni mel, waaye daal dafa gis ne yoon la ñu del si rek ci la ñuy takkal supporters sénégalais yi, rawatina la ñuy jéem a tilimal ndamu équipe nationale bi. Nee na ko nag Sénégal dafa mérito ñaari ndamam yépp te xam ngeen ko. Dafa mel ni nag dañu fàtte la xew ca Caire. Amul fenn fu ñu waxee ci sunu compte rendu 26 mars bi ne égyptiens yi dañu wuupoo sunu équipe nationale bi ba muy dugg ci terrain bi, saaga sunu entraîneur national bi ak sunu staru équipe bi Sadio Mané. Ba ñu ne suba la jongante ba ak itam ci bés ba ñu wuppoo sunu hymne national bi ba kenn xamul la muy saf. Ñeenteel ba rek ñu encaissé but hors-jeu te demuñu VAR, ngeen càmbare ko nu leen neex. Égyptiens yi dëkk si di tricher, di rey temps bi, du jouer na leen saf. Laaj ga mu ko ca tegal moo di rek ana lan moo waral Cissé dong jot carton jaune si rek zone technique am. Loolu yëpp fësaluñu ko ci seen article ba ñeel compte rendu wu jongantey Caire ba, te moo di rek seen liggéey. Dégguñu benn joueur u Sénégal bu ca àddu, du joueur, du entraîneur, du it njiit ya, ndax la leen soxaloon moo di rek bàyyi seen xel ci jongantey retour ba mën a qualifié ci Coupe du monde bi. Sayer nee na leen nag ñu di joxe xabaar yi ci anam wu jaax yoon, ndax bu Sénégal gagné daa fekk ni rek moo mën. Ñu joxante ndaje rek ca Qatar. Mamadou Saliou Ndiaye bokk na ci supporter yëgu xoloon maire égyptien yi ci jongantey aller ba, gannaaw laser ya ñu sampoon rek ci bëtu gaynde yi. Ci jongantey retour ga nag barkeelu na ca la mu dippee vengeance, maanaam daal fayu ci lu ni mel. Ñamu gënoon nennu nag di Mohamed Salah ak gardien de but Égypte ba. Loole nag wër na réseaux sociaux yi. Guneeg 10 at gi nag nu ni mel moo di anam ba mu doolelee gaynde yi ngir ñu am ndam. Si ab conférence de presse gu mu doon defal juma ji, Jürgen Klopp waxal na ca baax baax équipe nationale u Sénégal. Nee na nag jamono ji kenn du naatable ni Sénégal moo di équipe bi mën ci Afrique. Égypte joué na bu baax, demee boor ñaari yoon. Sénégal nag am nañu équipe bu bari talent. Égypte nag génn na ci bu baax. Yaakaarul ne danañu ko gisee noonu, waaye daal ci xalaatam bu gàtt noonu la war a demee, ndax mënuñu woon a gën a jege lii. Dañu rek amul chance ci tirage au sort bi. Suñu daje woon ak beneen équipe danañu doon qualifié ci Coupe du monde bi, waaye daal Sénégal la ñu dajeelaat. Mbokk yi, li la ñu naan di loon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, di leen jaajëfal yi ñi safoo di ñu teewlu, di jaajëfal kinne si mi fare woon ci son bi, di leen jox dig daje lëkk incha Allah.